Cette image là également, gis naa ñu koy.
Dama la koy envoyé, Pape. Yow kay, yow t'inquiète pas.
Voilà, Loolu téyel sa loxo foofu si kanam nañ ci ñëw. Mais ça, yow démb yaa ngi woon aéroport, nettali ñu comment ça s'est passé, cette affaire accueil bi. Ah, beneen bi aussi mooy gis nañ ne bu Sénégal soxlaa, les querelles politiques dañu koy tegee fee, et ci délégation président également yóbbaale na ko mel ni Aïssata Tall Sall, Anta Babacar Ngom ak le député Mbaye Dione.
Non, bépp député bu nekk ci bureau bi, moo xam non aligné wala li assemblée am yépp, loolu assemblée la, loolu du sax kii présidence, ñoom dañuy bind assemblée ñu tànn. Mais loolu mooy li nga xam ne mooy Sénégal, te loolu daalewut tey. Loolu moom, xam nga Sénégal dañu civilisé. Loolu moom, même bu dee dañuy sax di xëccoo ci dara, dan élégance bi ci xaw a am moo tax yenn saa yenn jëf yi day am sax ñu naan lii du Sénégal. Maanaam dana am mbir mu am sax duñ ko nangu. Demal 92, Sénégal 92, nga xool tribune bi, Tanor Dieng jamono yooyu moo Wàdd comme sawara ak caas, maanaam Wàdd ni mu mënoon a waxee Diouf sax fekku ci Tanor Dieng ak yooyu. Mais da ngay dem ci image yooyu, da ngay fekk loolu. Loolu dafa doon lu am solo loo xam ne chaque fois bu campagne di am, moo xam Coupe d'Afrique, moo xam ci lu mu mën a nekk, mooy sport moom lii bokk na ci li nga xam ne sénégalais yi dañ ciy dëppoo. Léegi nii ngay gis yenn yi di ci xew, mais démb accueil bi lu rafet a rafet la. Bu ma waxee autorités yi, ñooñu xam nañu ñu ngi ci li ñu war a kii. Mais Bamba, man démb dama nekk di seetaan Ngom, xaw na maa dajji. Ngom moom mook daaw de xaw nañ maa dajji. Dama ko muñ, mënatuma koo muñ. Dama naroon toog, wóor na Yàlla ma dem. Gis nga dama mujj fattu ci foofu, fattu bu métti. Sama bët bi gisoo ni mu mel. Moo tax sax ma ñibbi, parce que dafa mujj di xelli xelli boo xam ne mënatuma ko. Xaw ma woon ndax day gën a kii, comme moto laa yor, xaw ma ndax day gën a metti wala dara. Man bi ma fay départ boobu 11 heures nangam, 23 heures nangam laa fa départ ñibbisi. Waaye Bamba, man démb li ma toog, yoruma micro di laaj ku nekk, dama doon toog en tant que parfois ñenn ñi laaj la ak yooyu, mais man dama dem ci biir askan wi di leen laaj, ci nit ñi di leen laaj foo jógee, surtout xale yu ndaw yi, xanaa sa yaay yëgu la, xanaa nangam nangam yooyu ngay xool. Moo tax mujj gi bi ma ko muñee muñ, mënatuma koo muñ. Baara bu Seneweb ñi ciy waxtaan, ma ne ko ah, dama ko dee, ma ne ko Baara, fii suñ wax baye moo ñu wax lii, parce que lu garaaw mën na fi am, xoolal xale yi nangam nangam. Mu dem non, il faut ñu def ko, ñu toog ci lañ pelloo man ak moom, ñu wax noonu ne ñu ngi ñaan autorité yi suñu mënee indi ay oto ñu indi ko. Bi oto yi ñëwee sax, xam nga nit moom boo ñaanee dara ba dara amit nga xoolaat leneen. Bi ma commencé gis nit ñi di xëm, dañoo xiif, xiif lañ, du naaju tàng, seddaay la, mais nit ñi di xëm, mais nit ñi dañoo xiif. Parce que man bi may ñëw foofu, man dama ay 16 heures nangam dama laa añ, doog a julli, doog a ñëw. Man bi ma ñëwee, man jékki-jékki naa am, xam nga sedd day yokku xiif. Xiif naa xiif boo xam ne doy na waar. Am na seen benn journaliste fi ñu toog ci ngoon gi noonu, dama ko dafa xiif ba maar di taal, ci laa ne ko dañ dem ci aéroport. Mu ne ma déedéet, lii dafa ma ne ko non, da ngaa xiif, nañ dem. Ndeysaan ñu dem, policier bi am incompréhension trop. Ndeysaan nit ñi ndek nit ñi seetaane ëpp na. Maa ngi ziar, am na koo xam ne sëñ ba kii, ndeysaan championnat Sénégal pétanque la, nee na moo njëkk a jox Diomaye médaille d'or. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy kii ci pétanque, ñu ngi am bu ñuy or. Dama fekk sax moom mu doon teeru benn tubaab, xaw ma français la, xaw ma ban kii la, ci wàllu pétanque. Ñu ngi koy defee fii ci Saly Portudal. Nee na àjjuma lay tàmbali, nee na daf ñuy seetaan. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Tur wi laay fàtte, mais dana ñëw. Loolu bi mu amee ci ngay gis nit ñi tumburanke dëggantaan foofu am, nit ñi dox. Am na ñoo xam ne dañoo dox, Bamba, li jun di wax nii, am na ñoo xam ne dañoo dox ba yegg si foofu. Village yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante àll bi nag, man benn jamono maa ngi dem, ñu arrêté ma ci rond point parce que gendarme yi bëgguñu moto. Xam nga moto yi tamit, gars yi ni ñuy dawalee rafetut. Am na ci ñoo xam ne ni ñuy dawalee rafetut. Moo tax biñ ma arrêté dama ko bàyyi foofu. Mais man rond point bi réer ma fee, maanaam aéroport bi dafa yaatu. Man ci boppam damaa mujj réer. Mujj gi benn waay ci laa tombé, koo xam ne mooy cag-cag yi daw wet googu, ma xool ba xam ku fa dëkk, waa jéem a jaaral ci biir àll bi ba xam fi ma mujj kii, ñu mujj gis sama kii bi. Tumuranke goo xam ne te nit dafa gaaw a tumuranke, te nit bu tumurankee rek mën ngay commencer di délirer yeneen ak yeneen nga di ci dugg. Mais fee la nga fay gis, da ngay xam ne nit ñi gëm, maanaam bëgg seen réew dëgg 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 ngay gis, mu jaral leen ndam lu mel noonu, maanaam mbégte mu mel noonu. Ku ko naroo naa yàqal nit ki, da ngay xool, da ngay nangu li Pape Thiaw taxawee. Maanaam boo xoolee ci Sénégalais yi, Ni leen mbir mi jarale, mais da ngay xam ne lii jaroon na def ci la nga man, même bu ci sa bakkan dee des pour nga indi ko. Te loolu mooy li nga xam ne nii moom la def. À part loolu.
Président bi peut-être.
Non, dafa am solo. Parce que président nag, xam nga ñun li ñu Yàlla may moom, dañu am ay njiit yoo xam ne wax dëgg Yàlla am. Gàccaa ngalaama ñoom. Leneen nga leen di wax, même ci seen ay divergence sax. Xam nga li doy waar ci Sénégal, ñun soo amee dara doo xam, doo ko mesurer dëggantaan. Mais damay toog diggante premier ministre ak président, ma ne voilà, ñaar ñu am divergence politique ba pare di doxal réew mi ni mu war a doxe. Maanaam loolu man ñoom ñaar ñëpp, même bu dee kenn ki ànduma ceeg moom, ñeen ñëpp xam na ne maa ngi moom nangam na, mais wax dëgg Yàlla am ni ñuy amee divergence seen diggante. Man loolu saf na ma. Ay nit mel nañ ni mburoog soow te amuñu résultat yi te liggéeyuñ lu mel nii. Maanaam dafa mel ni ñaar ñi séq, ñaari way dencante séq seen doom war a tàggoo wala war a am ay ñol-ñol, waaye kenn ku nekk sa intérêt nekk ci njaboot gi ba dara ñaawut. Man loolu tamit jàngat naa ko ci seen diggante, muy seen ànd ak seen dal ak seen yëngu ak seen yëngu. Li ci am solo yëpp mooy ñi ngi tase ci l'essentiel. Te gis nga loolu la nit ñi war a jàng. Nit man Bamba, on n'est pas obligé ñu nekk xarit wala ñuy ànd ci nangam nangam pour mën a doxal émission bi wala pour mën a doxal nangam nangam. Maanaam Sénégal dafa am lu mu ci ja loo xam ne jamono bii lu bari nit ñi dañ ci war a def jàngat, te ca kanam lañ koy xam. Gis nga bu ñu demaatee ba romb 10 ans, réew mi gën a neex, gën a baax, nga xam ne fii la jaar ba baax. Ñu ne la malgré kat bi muy war a baax sax lii ak lii amoon na. Yow bu boobaa ngay gën a naw ñiy jiite réew mi. Yàquñ ci dara. Kuñ ci war a boole dañ la ciy boole, boddi wuñu kenn, lépp am ba mu noppi. Alkaati yi surtout takk der yi, da ngay gis respect bu nekk ci ñoom fi mu toll nii. Xam nga bu njëkk da nga daan gis ba yenn xeeti baat indigne, minable, nangam nangam, yooyu yëpp yuñ doon wax. Bamba, man seetlu rek laay def, loolu gisuma ko. Démb ndeysaan dama ñëw ne damay julli, te loolu mooy li yoona, man loolu dama ci d'accord. Aw ma fu ma jullee parce que fii kii naag yooyu. Waa ji ma ñëw, ma ne ko doo may, te foofu mi ngi bokk ci barrière. Mu ne ma: "Sëñ bi, fii di barrière ngay ñaan." Mu ne ma: "Da ngay julli, mais xam nga ne fii barrière la, waroo fee ñëw." Ma ne ko: "Non, damay ñaan, jàppoon naa ne mën naa." Mu ne ma: "Déedéet, da ngay dem feneen, demal fee ci biir nga jéem a xool noo kii." Mais ak ton boo xam ne bu nooy, bu rafet. Ah, nit ñi daal da ngay xam ne dañoo nite daal. Maanaam ñun Sénégal dafa mel ni suñuy jukko yu baax yi, kenn ku ci nekk dafa nëbb woon, ñu jékki-jékki rek ñu muri ko, ne ku nekk na nga génne li gën ci yow. Fi ñu toll nii, nit ñi li ñuy kiyante, à l'exception de ay quelques rek personnes, li ñuy kiyante mooy maa la gën a baax. Te gis nga réew bu ku nekk dee jaay sa morom maa la gën a baax, maa la ëpp jom, ah, maa la ëpp fayda, maa la ëpp ngor, maa la ëpp, réew moomu xamal ne mi ngi ci yoonu dox. Yàlla xam na ne gars yi dañuy wax nii rek, mais Yàlla xam na ne Sénégal ci Coupe d'Afrique am bii rek, jël ci exemple. Malgré gàllankoor yi mu nekk ak difficulté yi ñu ko teg yépp, teewul mu ñëw. Loolu nag moo naqari ñenn ñi, mooy nux nuxi seen xol. Li kii di wax nii ci France, mais yow France cuun, maanaam à travers football, football moyen la, maanaam sport moyen la pour nelawal nit ñi, mais moyen la tamit pour yee nit ñi. Am na lu ci baax lu bari, mais am na lu ci bon, am na lu ci loo xam ne boo ci bëggee nelawal nit ñi, am na caay-caay yoo ciy def. France, mais loolu bëgguñu, li ëpp ci ñoom dañ ñu doon jariñoo rek. Léegi nag seeni dirigeant nag laay wax ak seeni ñi siiw ci télé yi wala yu demee noonu, dafa am lu ñuy dox ba ci rek nit ñi doon reporter. Xoolal reporteru français bi doon reporter Sénégal Soudan, même Sénégal Congo. Mais waa ji bu Sénégal mbalee, xam nga nit ki am na loo xam mënoo ko nëbb. Maanaam bu Sénégal lajjee wala Sénégal am résultat ci affaire bi jàll wala li muy defee, ngay xam ne ñii bëgguñu lool, bu ñu bëggee du lool, loolu day feeñ. Mais loolu ñun tamit ñoo koy jëlaale, xam ne boo ñu bëggut it ñu bëgg suñu bopp. On n'est pas obligé ñëpp bëgguñu wala lii wala laa, mais nañ ci xamee. Bëgguñu, amul problème. Dañuy soxla, dañu bëgg ñu jafe. Problème bi mooy du question dafa am ñoom dañoo bëggal seen bopp. Léegi bu ñu mënta jariñoo, ñu am ay dirigeants yu am fulla, loolu du leen neex. Nii ñuy commentaire ci sport bi, noonu lañ ko doon commentaire ci politique bi.
Ok, voilà, ñu jàll ci.